Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay. Su ko defee nag, ma daal di ànd ak Amath, sama waa ji, sama xarit, ñu ñëw fii ci Malibu fas yéene fee fekk gars yi nga xamante ne nii dañoo war a concours togg fee ca 2STV. Su ko defee nag, Amath, dañ leen di jël kenn par kenn, ñu xool gars yi nan la ñuy préparer mbir mi, parce que kat man togg yombul de, waaye gars yi dañoo pare de. Topp ma. Acca, maa ngi nii nag, ki ma nekkal kenn du leen ko présenté, mu nekk sama mag, nekk sama xarit, macha Allah, baax lool, gën riche, muy Astou Laobé, borom réew mi. Su ko defee rek, ma daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo. Astou, nuyu naa la.
Badiane Nestonal, maa ngi lay fay, sama rakk ji. Yow lu yàgg dëgg la. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ku ci nekk fa nga toog fekk naa la fa, ne la jàpp loxo, daal di ñëwaat ànd ak Badiane Nestonal, waaw.
Macha Allah nag, réew mi dafa nar a yëngu, ñu daal lay boole ci concours togg bi. Astou, biñ la gisee nga bokk ci concours togg bi, nga gis sa bopp, noo def?
Ah waaw, dama sant Yàlla parce que nekk Sénégal rek, lu ñuy def boole la ci loolu, sant Yàlla la. Daaw nag daf ma fekkoon ma dem Dubaï, mais ren maa ngi Sénégal, waaw, parce que buñ la ràññeewee ci artistes yi ba lu ñuy def ñu boole la ci, da ngay sant Yàlla. Loolu lépp ay mbirum Yàlla la, sunu boroom. Aha.
Macha Allah, nga nar a waaj vendredi bi. Astou, loo nar?
Ah, li ma nax nag surprise la. Mën naa fël ci ceebu jaan ak jasit ak yëpp, waaw.
Ceebu jasit.
Ceebu jasit ak jaan, waaw, ak crocodile. Nan ko xaar, na ko sénégalais yi xaar. Xalil, ceebu jasit ak jaan ak crocodile, waaw, na ko sénégalais yi xaar, incha Allah.
D'accord, mais xale yi nee nañ Astou ñi ngi ko booleel dañoo mën a togg, ñi ne déedéet, Astou dafa mën a togg, parce que ku ne lawbe rek ne macha Allah, lawbe ñëpp ko xam ci togg. Mais ñeneen ñi nee nañ Astou, est-ce que ñeme nga ñi ñu la booleel?
Man Astou Laobé amul ku may ragal ku dul Yàlla, amul ku may ragal ci àddina. Incha Allah, bu ñu demee dinañ xam ne cin bokkul safin bu soobee Yàlla, waaw, incha Allah.
Xam nga jigéen ñu bari, Astou, mënuñu togg. La majeure partie, ah, dañ leen di rosil wala suñ toggee seen kër yi comme bàjjan, dañuy tëdd nelaw, TikTok, Snap, mënuñu togg daal.
Ah, Sénégal fii waa léegi ku sa yaay jàngalul togg, mën ngaa tàllal ba caaka njaay nga sànni fa ñaan. Waaw, am na yoo xam ne sax man duma ci sori ndax saaga yàkkamtee xeex la.
Mu mel ne da ngaa wóolu sa bopp ci togg.
Damaa wóolu sama bopp, sama bopp laa gëm. Man damaa fan sama bopp, damay toog ba mu yàgg wala ma nelaw ba yeewu sax naan nii sama bopp.
Lu tax loolu?
Waaw, dama fan sama bopp parce que dama gëm sama bopp. Waaw, bu sa palmarès rafetee rek da ngay xëy naan nii sa bopp. Xola Xalil, xola.
Lu tax gars yi naan Astou dafa mën a togg, dafa mën a togg, ñu koy wax di ko werante?
Ah, buñ ma catu nag, xufutun toofee toofee xufutun nag, buñ ma catu nag.
Luy loolu?
Xufutun toofee mooy léemu bi, mooy léemu bi, waaw.
Nga togg kon vendredi da ngay léemu ba pare.
Waaw, buñ ma catu nag, bàjjan nag, buñ ma catu. Maay ministre de la kuddu nag, buñ ma catu. Waaw.
Est-ce que doo nekk président kon rek?
Waaw, maay président bi, waaw.
Astou, ban heure nga fas yéenee dem fee ca 2S? Ajuma.
Nañ ma xaar rek, incha Allah, dégg bu soobee Yàlla, na ma sénégalais yi xaar, na ma àddina xaar, partout dans le monde nañ ma xaar. Waa dëgg neexul.
Yaakaar nga ne mën nga jël première ci togg bi?
Yàllay maye ndam, Yàlla mi ko moom, Yàlla na ma ko may. Nee naa la sama bopp laa gëm, dama fan sama bopp, ma dolliwaat bàjjan.
Kon Astou, ñu joxoon ne rendez-vous ba vendredi.
Waaw, incha Allah, bàjjan national.
D'accord.
Waaw.
Rafet na. Soo amoon looy wax tey, lan ngay wax gars yi?
Gars yi tey dañu nañu yëngal, nañu yëngal isa cacambal te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Na neex, ambiance bi na neex, parce que togg bi tubaarkàlla, macha Allah, dañ koo jël jagleel ko télé boo xamante ne ñëpp a koy suivre, muy 2STV. Ñu organiser ko daaw, mu neex lool nag. Fekkuma Sénégal ren, mu fekk ma ci, mu fekk ma Sénégal, ñu dugal ma ci. Kon damay sant Yàlla. Lu nit di def boole la ci rek, sa palmarès bu rafet moo koy waral, ak sa fulla ak sa personnalité ak xam fi ngay dugg ak sàmm sa palmarès da ciy bokk. Kon man
Bijou Ngoné, gars yi ñu ngi koy jaajëfal parce que nee li mu def kenn mësu ko def, jàmbaar la.
Waa Bijou Ngoné jàmbaar la, tukulóor kura njéeme, borom jigéen yi. Kooku tubaarkàlla, macha Allah, juddu bee foor fa mu bokk, ku fa bokk doo doon lu dul jàmbaar. Bijou Ngoné, événement bi li mu organisé sax Tubaarkàlla, macha Allah, dafa neex nga boole artistes yëpp ñu ñëw, nit ñi di kaf, nit ñi di foo, nit ñi di ree. Sénégal ñun jàmm la ñu xam. Man dama koy wax chaque jour, ma ne leen stress maytu leen ko, day dagg karaw, ngay dox di xulleeku di daanu ci sele ba yoon yi. Sa ndong mën naa pièce détachée wu. Yàlla nañ ci Yàlla musal bàjjen. Ma ànd ak nag sama càmmin ju baax ji, Galas Bongo.
Galas Bongo.
Waaw, sama Xamante ne moom lu ma woote
moo la nar a dal.
Ndeysaan.
rek mu ngi ci. Mu bëgg ma lool nag.
Waa Badiane.
Xalil mi nga xamante ne mooy ministre de la filmé. Xalil mi mooy xalifu général kulu caméra. Sama caméraman Xalil, maa la bëgg. Yal na la Yàlla defal jàmm. Ñëw leen ci sama càmm.
Macha Allah, sa bongo man bi nga xam ne moo la war a dar.
Badiane, maa ngi lay ziare, di la nuyu baax a baax, di nuyu waa Universel bi yëpp. Tubaarkalla, macha Allah, di leen wax ne tey nag soo gisee tey man Galas Bongo ma ñëw, daa am lu ko waral.
Dogguma la, tey folli naa amaat. Xalil moo xew.
Tey Xalil moo xew.
Waaw, Galas demal.
Waaw, parce que Astou Laobé day sama xarit, nekk sama jigéen, ma xam ci moom fulla, fayda, personnalité. Concours bi nag di la wax ni dama ci fas yéene ànd ak moom incha Allah, ndax nee naa la bu jour ba incha Allah bongo yeeg tama yeeg sabar yeeg bool yeeg lépp dina ñëw.
Lépp ci togg bi.
Lépp dina ñëw si togg bi incha Allah rabi.
Accompagné ba ci any time ba tamit.
Maa koy accompagner si togg bi, si anytime beeg lépp. Astou Laobé fu mu nekk maa nga fa si kattanu Yàlla.
Est-ce que pare nga? Parce que Astou Laobé ambiance am dafa nar a yëg niveau de.
Non, li ñu répété ak moom buñ ko tegee, non dina li ñuy répété ak moom buñ ko tegee dina mel ni tànn biiru kuskondorong bu ñuy tegee sele ba yoon. Man maa la ñama loolu.
Nañ joxante rendez-vous rek.
Nañ jox.
Dëkk bi yëngu na, nañ ko mbaata mbata rek dugal ci réseaux sociaux yi muy welwel, ñu daal di fi Réseaux sociaux yi muy welwel.
Réseau la, réseau la.
Bàjjen, ñu daal di fi taxu rek ba doxu foofa daal di toj.
Joxal gars yi rendez-vous rek.
Waaw, vendredi incha Allah le 2. Waaw, dana neex, dina yëngoo. Mooy yow képp ku bëgg Astou Laobé nag, maa ngi lay woo fee ca 2S vendredi le 2. Képp kuy soppe Astou Laobé, man maa ngi lay woo, ñëw leen. Nee naa leen damay togg dugg ci cin bi lëmbal génnaat, du ma yëg sax mettitu dawliñ bi. Waaw, ngir bégal leen. Waaw, incha Allah.
Badiane, di la wax ni daal incha Allah di nga xam ne cin bokkul cafin.
Baax na kon, merci beaucoup. Xale bi nga xamante ne nii dafa xew si jamono, maam, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Maam, macha Allah, temps yi nag da nga gën a xew kaar, xale yi gën la bëgg.
Waa dëgg la, maa ngi lay nuyu bu baax, sama sista bu baax nga yow, nit ku baax nga, tubaarkaala, da ngay apprécier, te nit buy apprécier rek nit ku baax la. Ma leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñëpp ñi ma àndal, di leen sant, di leen gërëm.
Bi gars yi gisee Maam Ndiaye tëll dañoo kontaan. Ma lay woyal.
Waa réew mi daa yëngu à tout moment, ndax ñun Mame Ndiaye Savon l'international la, te ñun xeebuñu kenn, fu ñu waay woo ñu ñëw.
D'accord, ñu gis taaw nga bokk ci concours togg bi, ay ren gis ñi nga xamante ne ni ñoo bokk ci concours bi, loolu leen di wax?
Waa di leen di kontaan ci loolu rek, parce que ki bokk ak ki bokkoon daaw benn la, muy Jaal Mbuub ak Jaal Caam ak Mama Virgère, sama xarit lañ ñoom ñaan ñëpp, macha Allah. Ma ñëw tamit di leen dooleel, dina mel ni maa bokk parce que damay ñëw dooleel leen.
Daaw gis nañ Maam Ndiaye bi mu bokkee indi ambiance, indi ay wax yoo xam ne macha Allah, def fa loo xam ne kenn defu ko fa. Est-ce que loolu dina amaat ren nga yaakaar?
Dina am, parce que ñi ma ñemb ay gaynde lañ, te maa leen yàpp, te xam nga ni foofu réew mi day yëngu à tout moment, parce que nee naa la dina am ambiance, dina am lépp ci àdduna.
Yan surprise lañ fa nar a xaar 2S?
Surprise yi moom dina bari, ndax Maman Virgère dina indi surprise, Fanta Mboup dina indi surprise, te réew mi dina daanu à tout moment.
Nga yaakaar ne kan moo war a jël ndam li? Parce que gars yi dañoo mën togg de.
Loolu nag moom dina doy waar, waaye ki ma indi man mën na. Jaal Mbuub ak Jaal Caam, bu ñu foog ne tàpp pont poot rek la mën ak nat, daa mën a togg, Yàlla xam na loolu.
Ñu bari dañuy liggéey te mënuñu togg, sama classe gi. Kon li nga wax, Fanta Mboup war na mën a togg, macha Allah. Te nag ku nekk sa doom lay dafa war a mën a togg, ndax daaw gis nañ li nga togg ni mu neexee kaar, macha Allah.
Dëgg la, ñoom ñëpp mën nañu togg, macha Allah, mais affaire bi daal nañu xam ni ambiance la ak kaf ak fo ak reeta, amul dara, parce que ki ko organisé muy Bijou Ngoné, chaque année da koy def, chaque année day seet ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg ci réew mi ak TikTok bi, mu jël leen boole leen ci affaire bi. Kon nañu xam ni daal kaf la ak fo ak reetaan, du dara, ndax tey ku gañe mënuñu la may loo amul. Ñun ñëpp tedd nañ ba pare. Kon affaire ambiance la ak kaf ak fo ak reetaan, di ci kontaan bu baax a baax.
Mais macha Allah, moom temps yi da nga gën a weex de kaar, xanaa diw yi dañoo changé affaire wala jam bee yokk?
Non, xale yi jaaykatu diw dama leen a noq ni damay laaj ndax ñu ngi nooyi.
Mais comme na
Jaaykatu diw yi laajal ma leen ndax ñu ngi nooyi.
Xamante ne ñoo jàpp ci affaire bi.
Aca Amath, maa ngi nii ak Fanta Mboup, mbokkum ndayu Mame Ndiaye Savon, macha Allah, sama jamaa noir bi, xale bi nga xam ne tralaat rek lay def mu baax, gën riche. Fanta, nga bokk ci concours togg bi, looy waaj?
Ah, maa ngi waaj, takku naa ba dëgër daal ni may waxee yow.
Takku naa ba dëgër a dëgër dëgër rek, togg bi rek ma tax a jóg. Àjjuma dinañ xam ne jaan bu bag jaa caam mënul natt rek ak jaay greffage.
Nga jàng togg?
Dama koo jong, dama koo jàng togg, dama koo tarbiwu. Xam nga ku yàgg a mindaanu aw ci ay kër gu mag di nga mën teg man. Damay togg ci mën a yàq ci booli, bu àjjuma lañ koy xam.
Xam nga togg ci cin yomb na, waaye togg ci mën a yombul.
Waaye togg ci mën a moo yombul. Togg ci cin, togg 2 kilo yomb na, waaye togg mën a moo jafe. Te bu àjjuma lañ koy xam.
Lan ngay waaj?
Ah, maa ngi waaj de, li may waaj moom xoolal, bu àjjuma la ko xale yëpp di xam.
Surprise ngay def?
Surprise rek, lu ne dina fa wàcc nag, lu ne dina fa xew.
Maam Ndiaye nee na yéen ñëpp ay xaritam ngeen, waaye yow daf laa wóolu.
Daf maa wóolu, maam xam na ma. Maam xam na ma, sama xarit la ndeysaan. Moom xam na ne mën naa togg wala mënuma togg, moo tax mu ne ma daf maa wóolu.
Concours bi ñu ci bokk bari nañ, te ku nekk yaa ngi bàkku naan man maa mën.
Ku nekk ngi bàkk, waaye ba àjjuma la ñuy xam kuy gaynde gi. Waaw, te jaan bu ba jaar caam togg mooy gaynde gi.
Yaakaar nga ne di nga jël ndam li?
Ah, moom dala yaakaar. Li ma foog man chaque jour, li ma xalaat, Yàlla dina ma ko jox.
Ba doo bàkku ne damaa mën a togg, ñu dem ba ca bis ba nga indi ay traiteur wala ñu lay rosil ngay camoufler.
Vraiment kenn du laal mbana gi. Maa koy mariner, maa koy ruusi, maa koy lakk, maa koy saaf.
Yàgg ngaa togg ci mën a?
Ii, dama yàgg a togg ci mbana ba yàpp ba may mindaanu. Man ba ma xewee yàggul. Waaw.
Kon daal yemoo ci ay jaay kese.
Yemuma ci ay jaay kese, àjjuma lañ koy xam. Gars yi dama ne leen ngeen takk ba dëgër, xaar àjjuma, jaan bu bag jaa caam dina dëbb fee ba mu tere ba mokk. Nee naa la togg ci mën a laa def, yàq ci booli. Damay jël xar mi nag takkal ko seen or. Bu ma ko takkalee seen or rek, buum bi xam lay nekk. Or laa koy takkee, jaasi bi ñaa xarañ loo di ma rayal rek mu nekk or. Ma daal di ñëw rek jël sama jaara baayam daal di koy rosi.
Nee na temps bi tamit yaa ngi koy waaj.
Dama koy waaj ba mu dëgër, delloo cosaan.
Xam ne da nga riche, da nga am classe, mun a maye xaalis, macha Allah. Est-ce que tamit loolu dina nekk ci togg gi?
Léppay nekk ci togg bi. Nee naa la neex geeg maye mun a maye xaalis beeg teraanga gi yëppay nekk ci togg bi. Togg bi damaa bëgg mu xajam. Coom day xajam naxa lay takku.
Waaye lu ñaaw ak loo xamante ni safaan la doo ko ca dégg. Waaye Fanta sama rakk ji nga xam ne tubaab fakkaa la, bu ñu tolloon ci ex yi ànd ak ay tamaak ay bongo fekk la sa place, yow nii nga may defal chaque jour. Maam Ndiaye dafa yëkkati paquet sànni ma ko ne ma Sali Babel maa la ko teralee ànd taan naa ñu gestu nga teg ci 100 000 francs. Yow loo mayee yaa ko moom. Sa yaay nee na yaa daan xëy ba wàcc bu weer dee nga ne ko yaay fajal sa soxla, mu dem ba ñeewantal la gestu na la Fanta, nga ne ko ah, mu ne la damaa bëgg li ngay liggéey nga bañ ma koy jox tey jënd yére ak dàll comme say morom. Nga ne ko yaay del faj sa soxla def lu la saf. Ba nga toogee ba toll nag ci liggéey def ci sa bopp, mu ne la loo am defal ci sa bopp ndax bi may taral jamono tollul nii. Ngay sama rakk nag bokk ci concours bi, ah, ànd ceeg sa nawle yu baax yu rafet yi, te barki Seydina Mouhamed, barki Salaatul Fatiha, jéeg du la gën, xale du la gën. Am nga yar, am nga tekkin, doo wuyu, doo bandi, doo fumeuse, doo bibeuse. Nangu ngaa liggéey, gëm nga sa bopp. Créé nga say société ci réew mi, fexe nga góorgóorlu nga ba am logo ci réew mi. Fanta de ko sama rakk ji.
Wax ji rafet na. Amar, wax ji rafet na.
Jëlal ñu jël bu baax. Waaw. Dafa fay, dafa fay. Maam Ndiaye sama rakk ji nga xam dafa maa sopp bëgg ma. Waaw. Heure bi daaw bi ñuy yóbbu añ yi, bi ñuy yóbbu dépense yi, keroog bi ma ko fekkee place am, indi naa dépense waa direct la ñuy def.
lañ nekk dañuy dugg
Foofu ca Nanoucha dinañ lay jox ay ensemble, xam nga da nga bëgg sañse, donc loolu daf lay neex. Am na aussi benn ensemble chez Touba Tawfekh, accompagnement aussi août ba septembre. Waa
Aca Amath, maa ngi nii nag daal di taxaw ak Zalone ak Père Zalone. Nee naa soo ñëwee si plage da ngay gis lu nekk, ba tax na jaaykatu madd yi ci ambiance bi la ñu bokk, ci bis bi la ñu bokk. Waaw, su ko defee lu ngeen wax ci madd bi?
Com madd bi saf na, neex na, te daa ñor sab bi nag, daa ñor sab bi, daa ñor madd bi, daa ñor si ndeyam, buy bi ñor si ndeyam. Yéen boo leen ñëwee ñu dal si yéen, yéen la ñuy da koy defal animation ba mu baax. Maay Père Zalo nag, maay papam fii.
Loolay dëgg, comme ni ko père waxee rek, dama ni salaam salaam sama gars yi, all Zalone la l'international, borom jambaan yu baax yi. Fi réew mi toll, ku ma joxul doo macc. École maccante bi ubbi na, nañ macc bay bëgg a dee biitu.
Lu ngeen wax ci madd bi boog, lu ngeen créé ci, parce que gis naa tama, ah, madd ak tama tamit nu mun a àndee wala ci ambiance bi la? Waaw.
Neexul yéen. Zalone neexul yéen.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Suñu amoon avion tey ñu may la ko. Di la dawalal foo bëgg ñu dem fa. Lool su la doyul xaw ma lu lay. Jongama nii la war a mel.
Su baaxee nii la war a mel.
Jongama nii la war a mel. Waaye nag madd moom nii la war a mel.
Way leen univers, univers, way leen univers info.
Univers neexu leenam.
Ñëw ku mel ni yéen dikk masaloo joxe duma dikkale mukk.
Jàngoroy Kajoor ndoxum siti dëkk ba rek ngay fajoo ginnaaw Khombole. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg?
Diouf.
Ana ñi ko bëgg?
Mbasa mbasa. Waaw, kon gars yi, nii la demee. L'international jalonné la, borom maddi safi délisu jalonné yi. Ku ci bëgg a ñam, Diouf, ñamal xool tàkkamti ko.
Kii madd États-Unis la.
Looloo neex.
Ki madd Casamance la.
Waaw, noonu la demee. Ku bëgg nag ci madd yi, da ngay contacter jalonné 76.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.